Mu ñëw fekk si ñu léegi nii ci plateau bi, ñu tàmbali waxtaan bi en direct, fanaan ak yéen téléspectateurs yi. Yaa imam, bég nañu ci sa teewaay tey ci quartier général bi ci Télévision Futurs Médias. Jéeri Gay itam moo jógee Ndar, moom la ñu dénk tey sikkar si pour bégal ci nabien yëpp. Imam Diagne, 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 ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax, kontaan nañ ci teewaay bi.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, aleykum salaam. Ñu bàyyi la nga installé wu, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi léegi, ndax nag li ñu nar tey bëri na te du xaj ci benn guddi.
Xajul ci benn guddi, Alaaj Pape. Léegi li ñuy def rek, dañ doon déglu.
Waaw.
Kii war a waxtaan nag ñëw na.
Waaw.
Kon ñun ñëpp waxatunu, commentaire atunu. Alaaji Abdou Khader moo nuy bégal ci yonent bi, ànd ko xajjiir yi.
Macha Allah.
Ñu toog déglu ñun ñëpp.
Macha Allah. Yaa imaam, ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Alhamdulilah, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina gulaami rasulillah, adaama allahu gulaamiyatahu ma daama mulkuhu. Mbokki TFM yépp, fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen tatagal, di wax ni kat bunt bi ngeen jaar mooy bunt bi, te mooy Nabil Mustafa. Ah, bi may dugg si léegi, maa ngi dégg ci seen waxtaan: lam yaarif il Mustafa illa musawiruhu alladi xassahu bil qurbi wal faximi. Yàlla ci boppam, moom mi bind Mustafa, moom dong moo xam nu Mustafa mel, moo xam dayoog Mustafa, moo xam kemu Mustafa. Ba tax na kon ñu nit dañ ciy jéem a indil lenn pour gindil ko mbokk yi, waaye tamit ngeen may ñu tuuti rek ñu wax leen kan mooy xulaamu rasulillah, ndaxte baax na tuuti li ngay tegal nit ñi ñu koy gis, di ko jàng, di ko xam, nga ñu leen kat, ah, góor gu baax gi day moo ko fi indi, dëkk Ndar, juddoo Ndar, yaroo fa, màgge fa, waaye amul ku mën a taxaw ni man maa def ci moom lii. Amul ku ni man maa ko jàngal lii, amul ku ni man maa ko xamal lii wala maa ko sol lii. Kon da nga cay dégg rek bi machiatillaahi, ci mbaaxu Yàlla ak coobare Yàlla la Yàlla def ci moom li mu def ci moom. Mi ngi tudd Abdul Qadir Njaay, di doomu Soxna Amina ak Ibrahima Njaay. Waaye lu indi turu xulaamu rasulillah, te li muy firi, li muy tekki, mooy bëkk néegu yonent bi. Bi nu juddoo màgg, fekk nañu fi xaadimu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñépp xamoon ni mi ngi tuddoon Ahmadu Bamba. Waaye toll na ci tolluwaay ak ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ka tubaab bi di jël di yóbbu, defe ni ñoo ngi koy sànk, ndekete ñoo ngi koy yombalal mission am. Waroon na jóge Sénégal dem ba Gabon, àggale fa mission ba. Moo tax ba mu tolloo ci biir géej ga, mu ne leen: allamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Yàlla ci baaxam xamal na ma tey bi ma tolloo fii ci biir géej gi, ci biir bato bi, ni man mii may xaadimu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi muy jóge Sénégal, Ahmadou Bamba la ñu defe ni ñoo ngi koy sànq, ndekete ñoo ngi koy yokkal garaat, garaat goo xamante ni coomo amu ko, waaye tamit tëdd nelaw joxew ko. Kii tey di sunu wasila, di xulaamu rasulillah, moom it nee na: sammaani allahu la dal malaa'iki xulaami abdihi rasuli saaiki. Sammaani allahu la wax, Yàlla ci boppam moo ma tudde lan? Xulaamu rasulillah. Mu ni fan? La dal malaa'iki, ca jataayu malaaka ya. Kon ma nga woon ca kaw a kaw, romb na waa suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom nee na: képp koo xamante ni sosal nga ma, waxal nga ma lu ma waxul, Pareel sa kër ca safara. Man ahdasa fi amrina haza ma huwa laysa fii fa huwa raddun la wax. Dellu waxati man akdabani falyatabawwa maq'adahu fi nnaar. Képp ku ma sosal, xamal ni yow di nga am kër safara. Moom waxul yonent bi ma ko tudde, waaye dafa ni sammaani Allahu, Yàlla ci boppam moo ma tudde. Kon kooku moom mooy xulaamu rasulillah. Li tax ma wax ko, ndax ci boppam dafa ni fa lastu arju wa maa lii fi l anaami maan wasilatan gayruhu lillahi ziddiini. Nee na man xulaam fa lastu arju, déet may yaakaar kenn comme wasila ku dul sayyiduna Muhammad, ndax moo ma defar, moo ma jàngal, moo ma xamal li ma xam. Nee naa la xasidaam yii amul lenn loo xamante ni jànge naka ci kenn pour bind ci nettali ci gémmiñam sunu nopp. Fa ñu ko dugaloon daara, sabbih isma rabbika la yam, sabbih isma rabbika al a'la la yam, génn ca daara ja. Te ba mu fa nekkee am 7 at la bind téeréem bu ñuy wax alfawzul azim, mu dippee ko ay turu Yàlla ba mu jeex, asmaullahi alxusna. Turu Yàlla yi la jël benn par benn, assalaamu, almuminu, al azizu, aljabbaaru, bu ci nekk mu bind ci benn bayt. Comme boo jëlee ar razaq, mu ni razaqtani rabbi rizqan kun muxallidahu bila xisaabika yaa razaqu yallahu waliftaxan kulla abwaabin yaquudu bi xayrin bil wilayati yaa fattaaxu yallahu. Kon benn bu ci nekk daf ca jël tëgg ci bayt, delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Kooku mooy xulaamu rasulillah. Te ma ko doon tënk rek, waaye wax ji yépp mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom mi jël garaatu bëkk néegu yonent bi, kon faw mu wax nu kuy yonent bi. Te li mu nu xamal ci yonent bi kas néew, Cheikh Pape wax nga ko léegi, mel ni rek puso boo samp ci géej, ndax yonent bi baxrun la, waaye nag wa laysa kal baxri fa huwa baxrun la saaxila lahu. Géej la boo xamante ni amul tefes, ku ci xuus di nga ci dugg, mais bul xam fooy tey rek moom. Te itamit li tax bëgg yonent bi am solo, li tax sopp yonent bi am solo, keneen koo sopp, keneen koo bëgg, keneen koo tagg, koo fi way, mën na la may alal, mën na la may kër, mën na la may oto, mën na la may, mën na la may. Moom dong moo garanti ni man madaxani bi chatri baytin wajabat lahu shafaati yowma alqiyama. Nee na ku ma tagg ci benn bayt, man maa la garantil aljana. Moom kese. Mu dellu waxati man ahabbani kaana ma'i fil janna. Nee na ku ma sopp, maak yow mbagg ak mbagg ba ci biir aljanna. Ndeysaan, bés benn ci saxaaba yi, Safwaan, daf ko toog xool, di ko xool ba yàgg, kanam gi daal di ñagas.
Ndeysaan.
Yonent bi seetlu ni ko yaa Safwaan, maa bika? Safwaan, lu la jot? Sa kanam gi de gis naa ni xaw na renfrogné, lu xew? Mu ne ko bëgg gi ma la bëgg, sopp gi ma la sopp ak ni nga mel ci man, ma xam ne keroog yowmal qiyaam dina am ñeneen ñu la gën a jege ka man mii, ndax man daal gis naa ni duma la mën a jege comme ni ma ko bëggee nii. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ak ka mu sopp ñooy bokk nekk. Nii ñu bokke toog nii, noonu la ñuy tokkee keroog yowmal qiyaam. Kon nga gis ni sopp yonent bi rek moo am solo. Waaye ci biir sopp googu nag, Pap, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah la alquran wax. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, da ngeen may topp, Yàlla bëgg leen. Ñun ko nuñ lay bëgge? Mu ni kullukum yadxulul janna illa man aba. Yéen ñëppay dugg aljanna nag. Loolu Moustapha moo ko wax. Te wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax Yàllaa ka ko wax loo, du waxantu, du seet lu neex nit, du yaakaar poosu nit, wala mu gis sa taar wala sa doole ba ragal la wax lu mu warta wax, déedéet. Te moom moo ni ñëppay dugg aljanna ba mu des ki bañ. Ñu ne ko yonent bi Yàlla bi, kan mooy bañ dugg aljanna? Mu ni man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Nee na ku ma topp dugg aljanna, waaye ku ma toppul nag bañ, Ah, xaw ma sa mbir dara. Topp Moustapha mooy topp Yàlla. Topp Yàlla mooy topp Moustapha. Ndax Moustapha indiw fi lu dul li ko Yàlla jox. Yàlla ci boppam moo nu yónnee Moustapha ngir mu xamal nu kuy Yàlla. Moustapha bi mu ñëwee, waxu nu man maay doomu Abdillahi ak Amina. Waxu leen man maay doomu Quraysh. Waxu leen maa juddoo Màkka, nu sonal ma, ma génn dem Madina. Déedéet. Dafa ñu leen ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Muy ñaar yoo xamante ni wax ka texe, wax ka dugg aljanna. Loolu moo indi coow li, moo indi mbañeel gi mu am ba waa Màkka génne ka Màkka. Ba muy génn Màkka it, ma nga naan ñoo ngi may génne fu ma xamante ni bëgg naa ko lool. Waaye day fee ñu may yóbbu fa la ma Yàlla yabal, te mooy Madinatul Munawwar. Gis nga Pape, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, mosul dunde alalu kenn, moom Nabil Mustafa. Mosul dunde ñaqu kenn. Daan na su mosaana xiif ba amul lu mu lekk, day takk ndiggam ngir mën a jaamu Yàlla. Cinam daan kër ga daan na toog ñetti fan cin du fa tàkk, waaye du ko tax mu sofental lenn ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu ko Yàlla sas. Kii wax na ko léegi bi may dugg: wa qaama fi lleyli xatta wurrimat qadamaahu shathlataani li ixyaai dujunnaati. Dafa daan jóg guddi di naafila ba tànk yay newwi, tànk yay si boppam di jàmbat, di jàmbat Mustafa, naan ko: ay waay yonent Yàlla bi, dimbali ñu tuuti nag ñu noppalu. Aïcha, sayyidatuna Aïcha naan ko: yow Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, looy sonnati? Mu ne ko: afala akunu abdan shakuran? Xanaa dama dul nekk nag jaam bu yoyoo ngërëm, bu delloo cant? Yàlla defal na ma ni ma: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar. Jéggal naa la sa mbooleem bàkkaar yi nga def ak yi nga deful. Waaye nebee xam Yàlla, nebee xam teraanga. Tey si tey ku nu ko waxoon fii, dootoo julli, dootoo woor, ndax wax bu jóge ci buur bi subhaanahu wa taala ni la diw, nga ne ko naam, mu ni la jéggal naa la yi nga def ak li nga defagul. Yow dee moo tee dem dugg aljanna. Waaye nabi
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boppam taxul woon muy sonn. Moom yonent bi, boppam taxu ko woon muy sonn. Li lay wan ni boppam taxul woon muy sonn, keroog yawmal qiyaam ngay xam kan mooy Mustafa. Bu ñëpp dekkee, mooy jëkk jóg taxaw. Lu muy jëkk def? Sujjóot ñaari rakk am. Jibril ñëw ni ko: sa borom nee na sujjóot jeex na, julli jeex na, jaamu Yàlla jeex na. Mu ni ko lan? Mu ni ko: sal tuuta, laajal rek ma jox la. Mu ni ko: benn laaj laa am, benn ñaan laa am. Mu ni ko: ummati, ummati, sama xeet. Xeet moo tax ñun dafa di devoir si ñun ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa di devoir si ñun ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa di devoir si ñun ñuy kañ Mustafa. Kañ googu nag dafa war ànd ak jëf. Moo tax boo demee ci xasida xulaam, ma nga lay indil benn buñ ciy wax bushral xalaa'iq. Xam nga lu muy firi? Nee na mbégte jaam ñi. Mustafa nee na mooy mbégte jaam yi, ndax ci Yàlla ni mu ko binde, wax nga ko léegi, xuliqta mubarra'an min kulli aybi. Mustafa mooy ñàkk sikk, wallahi mooy ñàkk sikk. Nit loo baax baax baax, loo rafet rafet rafet, di nga dégg ku ne: ah, moom de budul woon nangam ji, moom de budul woon lii, rafet na trop, waaye daal, ah, cat li mooy dafa gàtt. Baax na trop, li ko yàq dafa bari wax. Moom daal yiw na lool, waaye li ko yàq dafa mën nettali. Li ko yàq boobu, li ko yàq boobu moo amul ci Mustafa. Xam nga lu tax? Qad taaba xalquhu wa taaba xulquhu. Ni Yàlla rafetale mbind ma ba sunu yaay Aïcha di ko wax ni ko: xuliqta mubarra'an min kulli aybi, dañ la bind yow nga doon ku ñàkk sikk. Mu ne ko sax: ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Mu mel ni yow Moustapha bi la Yàllay bind, yaa taxaw naan ko Yàlla, mu ni la naam, ngaan ko waa sama loxo def ko nii, sama dënn def ko nii, ndax waasiu sadri la woon. Ndax Yàllaa ko wax: alam nashrah laka sadraka Wa wadana anka wizrak. Xanaa du man maa yaatal sa dënn. Dënn boobu ko Yàlla yaatalal nag, daf ko def ci au sens propre ak au sens figuré. Sens propre bi mooy dënn Moustapha dafa yaatu woon, amul woon dënn bu tuuti, ndax moom nit ku mat sëkk la woon. Waaye tamit au sens figuré, lu ko waay teg mu tegoo ko. Li mu muñ, li mu tegoo ci ay nattu, nit dootu ko tegoo ci kaw suuf. Def nañ ko loo xamante ni ku nu ko defoon nga ni wax nga ko léegi. Yónnente bu ci nekk, li lay yàggal keroog yawmal qiyaam mooy da nga naan Yàlla, ah man kat bés samay jaam yi nga ma boolee loon, bés def nañu ma wax loo xamante ni dafay xaw niroog la Yàlla, la yonent Yàlla Nuux waxoon: rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ni ko yow Yàlla, gis nga ñii nga ma booleel, naka nu fiy gën a yàgg, mbon di gën yàgg ci kaw suuf, caaxaan di gën yàgg ci kaw suuf. Kon xam nga luy solution bi? Mu ne ko naam. Mu ne ko ravagé leen, yóbbul ñëpp. Waaye xam nga fa Moustapha wuteeg moom, keroog ba mu génnee Taif, waa Taif song ka, boole kaak dof ya, boole kaak xale ya, xaj ya topp ka, ndiiraan ba ñu koy sànni ba tànk wa di nàcc. Jibril ñëw ni ko sa boroom nee na nga wax, moo yore ñaari malaaka yi nga xamante ne ñoo yore ñaari tund yi, nga wax léegi mu boole leen maasale mu jeex. Yàlla ni ko déedéet. Yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet. Fa innahum laa yaalamuun, dañu xamul, baal leen, dañu xamul. Amaan na ñoom bu nu ma gëmul, Yàlla dana génn ci seen ndigg ay doom, ay sët ñu topp ma gëm ma, waaye bàyyi leen. Allahu akbar. Wuuteeg la yonent Yàlla Nuux wax: laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran, bul bàyyi kenn, alagal ñëpp. Kon kii mooy bushral xalaa'iq, kii mooy mbégu jaam yi. Kii képp koo xamante ni bëgg nga mbégte, jàppal ci Moustapha, di nga bég àdduna, di nga bég alaaxira. Ndax nag huwa baabullahi, kii la Yàlla safoo, kii la Yàlla faale, kii la Yàlla yëg. Nga yëg ka Yàlla yëg la, nga comp ka Yàlla comp la. Boo ko faalewul nag, Yàlla ne na loo ma defal safuma, loo ma defal boo ci boolewul Moustapha safuma. Ba sax say ñaan, say ñaan nga bëgg Yàlla nangu ka, faw nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñaan wa foor foor, lu mu rëy rëy rëy, lu mu yàgg yàgg, boo ca boolewul Moustapha, Yàlla nee na soxlawu ma ko. Kon day baax kii nga xamante ne moom la ñu Yàlla booleel muy sunu mbégte, kii nga Yàlla booleel muy sunu sauvetage u àdduna ak sauvetage u àllaaxira, ñu xàmme ka. Ndaxte kat jukkoom nag benn jukko la, kenn amul jukko ju ko am. Jukko Moustapha kenn mënul am jukko ja. Pape, xam nga Moustapha, maa ngi la doon wax ni la daawul lekk lu ko waay jox, lépp lu mu am daf koy ñaqal boppam. Bés toog na, amul dara ci kër gi, mu ni aywa bismillah, naa jóg wuti. Muy génn di dem, dajeeg benn sàmm mi ngi ci teenam di jukki pour wëgg ay juram. Moustapha ñëw ba ci waa ji ni ko man de damay sàkku liggéey, dama bëgg liggéeyal la nga fay ma. Waa ji xool Moustapha, xoolu yow mii de amoo njëriñ. Ni ko yow loo mën? Mu ne ko mën naa la jukkil ndox nga fay ma. Mu ne ko ah ñëwal, boo jukkee benn ma jox la benn doomu tàndarma. Mu ne ko baax na ba tey. Moustapha yoor baag bi ci biir teen bi di xëcc baag bi, baag bi daal di tipp dagg des sa biir teen ba. Waa ji xool Moustapha ni ko xamoon naa ni lii nga mën, dagg sama baag bàyyi ma ma tes fii rek, daal di pes njool Makka. Moustapha ca teey ga, Moustapha ca dal ga, Moustapha ca yar ga, daal di raay, daal di wane ginnaaw ni ko maa la tooñ de, ni ko maa la tooñ de, waaye jéggal ma. Mun lii rek ngeen def, yàqal ba naan ma jéggal ma, ah nii rek ngeen mel. Yonent bi wane ginnaaw dem. Mu nis kiis Abubakar ni Siddiq fekk ka fa, Nuyonteeg waa ji ni ko man dey sama xarit laay seet, sama àndandoo. Mu ni ko kan? Mu ni ko yonent bi. Mu ni ko nu mu mel? Mu ni ko nii la mel, nii la mel, nii la mel, nii la mel. Waa ji taf gémmiñam ni ko ahaza rasulullahi? Kooku mooy yonent yàlla bi? Waa ji ni ko ah kay kooku la. Mu ne ko man def naa jéye de. Mu ni ko ban jéye nga def? Mu ni dama ko pes ci loxo bii. Mu ni ko pes? Mu ni ko waaw. Waa ja jël loxo ba teg ci margel bi, dóor jaasi, loxo bi dagg des ci biir teen bi. Mu ne dootuma jëriñoo loxo bu pes Moustapha, man ñàkk xama taxoon ma def ko, waaye loxo bii dootuma ko jëriñooti. Daal di topp Aboubacar ni Siddiq, ma ngay wëri yonent bi fu mu jaar, ma nga yenu benn loxo ba ca kaw bopp ba naan ko yaa rasulallah, yaa rasulallah, yaa rasulallah, yaa rasulallah. Yonent bi dégg ku koy woo, waaye moom du gestu, du gestu, day wëlbatiku ba jàkkaarloog yow ni labbayka wa saadayka, man anta, yow la kan? Mu gis loxo bi, mu ni ko yow la def nii du ki man rek fekkoon ca teen ba léegi? Mu ni ko man la kay. Ku la def nii? Mu ne loxo bi la pes laa dagg, ma nga ca teen ba. Mu ni ko la tax? Mu ni ko dootuma jëriñoo loxo bu pes Moustapha. Mu ni ko nañ dem. Yonent bi dox tuut daal di taxaw ni ayyatuhal yad, nga dégg loxo baa nga ca biir teen ba naan labbayka wa saadayka ya rasulallah, labbayka wa saadayka ya rasulallah. Nee na nga gis ndox mi comme jet d'eau ànd ak loxo bi di ñëw ba tegu ci loxo Moustapha. Waajaa ngi taxaw di xool. Moustapha jël loxo bi taf fa mu nekkoon maasale, ni ko yëngalal, mu yëngu. Mu ni ko ud ila makanika wa ganamika, dellul ci sa place. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
محمود ذو المعالي.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyuna, sunu yonent bi, zul mu'jizatil aali.
Kooku mooy njol Makka mi nga xamante ni mooy boroom kéemtaan yu màgg yi.
Xayril waral mahmud zul maali.
Kii Oustaz Mor wax nga ko sànq, dafa sant yàlla, di sant yàlla, di sant yàlla ca aalamul arwaax, fa kenn nekkul, kenn jotew fa, kenn mënew fa. Yàlla ni ko yaa Muhammad da il hamda fa anta Ahmad kun mahmudan wa muhammadan.
Waaye lii neex na waay.
Ne ko yow Moustapha, da il hamda nag, bàyyil sant gi, anta Ahmad, yaa dàq sant ñëpp, kun muhammadan, nekkal ku nuy sant, wa mahmudan, ak kuy delloo cant.
المسمى في أحمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
واسمه فينا محمد.
Xam nga lu tax keroog ca aalamul arwaax, bés ba yàlla naan alastu bi rabbikum, fa awalu man alqaa bala kaana Ahmadu, la gulaam wax, wa is saala al mawla. Keroog ba yàlla naan jaam yi alastu bi rabbikum, xanaa man mii duma seen boroom, ka jëkk ni aha kay yaay sunu boroom mooy Muhammad. Kon fa la rawe ñëpp, raw na ñëpp te kenn dootu ko dab. Xam nga lu tax? Ndax mbaax ak gëneel dafa ñëw tafu ci Moustapha. Mbaax ak ngëneel dafa ñëw tafu ci Moustapha. Mbaax ci boppam, yow da ngay xëy di wut mbaax, da ngay xëy di wut ngëneel, da ngay xëy di wut leneen ak leneen pour ñun la jërëjëf. Moustapha fa mu toog la toog, yooyoo koy fekk naan ko ñun la wunnu. Moo tax ci bushral xalaa'iqi boobu wala ma nga la fay nettali ñëwu Moustapha ci àdduna, na mu ñëwee, nan la dundee àdduna.
Nan la ganesee àdduna ak nan la fi nekke woon ak mbokki mbindeef yi. Qad wulida al huda.
قد ولد الهدى بنور ساطع.
Xulaamu rasulillahi nee na huwa al huda, bokk ci turu Yàlla, ci turu Yàlla yi nga xamante ni Moustapha daf ci am al huda, njub. Nee na qad wulida, juddu si na moom Moustapha, bi nuurin saatii, indaaleeg leer gu jolli ca kaw asamaan.
فأسفرت ظلمة ليل قاطع.
Nee na bi Moustapha juddoo, fu waay nekk yaa nga seen sa morom, lëndëm gi daal di dog, leer gi daal di jolli.
أهلا بيوم مولد المختار.
Xulaam nee na ahlan, ndokkaleel, waxal ndokkale, bi yawmi mawlidil muxtaari, ci bés bi nga xamante ni ki Yàlla tànn moo gane si àdduna.
خير خلائق الإله الباري.
Ndaxte kat lépp lu Yàlla bind nag, Moustapha wa ci gën.
اعمل لذكرى مولد الشفيع.
Nee na maa ngi lay dénkuwaay, maa ngi lay ñaaxuwaay, juddu Moustapha bu akseetee na nga ca def lan?
محمد ذي القدر الرفيع.
Muhammad mi nga xamante ni mooy borom martaba bu kawe bi.
أكرم بمن ولد خير ولدي.
Nee na teralal, màggalal, fonkal ki nga xamante ni moo judd ci gën gi waay jur.
لخير والد بخير بلدي.
Nee na nag juddoo ca gën gi dëkk, muy Makkatul Mukarram.
مولده مقل رسول الله.
Nee na juddu Moustapha bi mu juddu see gane àdduna.
أذل كل مولدي.
Nee na gàcceel na, daaneel na, toroxal na bépp judd.
وكل مولود بكل محجد.
Ak képp ku mën a judd nag, ak foo mën a juddoo, juddu Moustapha gàcceel na sa judd.
فالعام
Ndax at mi Moustapha juddoo, weer wi nga xamante ni si la ganesee àdduna, ak bés bi mu ñëw ci bés ba, Mbég la.
والشهر معا واليوم بشر. بشر.
Mbég la.
بشر.
Mbég la.
بشر.
Mbég la.
وبشر ثم بشر ينمو.
Topp di mbégte, di mbégte, di mbégte ba keroog bésu tey bi moo waral sunu mbànneex gi ñu nekk.
إذ جاءت الأم البشائر مدى.
Nee na keroog bi njol Makka ganesee àdduna,
شهور عام حملها بأحمد.
Juróom-ñeenti góoru Yàlla ñoo ko gane si juróom-ñeenti weer yooyu.
آدم.
Nee na maam Adama si jiitu.
شيث.
Doom ja Siisu ñëw na ziyaar si ka.
ثم نوح.
Yent Yàlla Nuux ñëw na ziyaar si ka.
والخليل.
Ibrahima xalilullahi ñëw na ziyaar si ka.
وابن إسماعيل.
Doom ja Ismaila ñëw na seet si.
بشرى الجليل.
Ñoom ñëpp ñëw nañ doon ziyaar yaay Amina di ko seet si.
داوود.
Nee na yonent Yàlla Daawuda ñëw na.
وابنه سليمان.
Ak doom ja Suleymaan ñëw na.
تلا موسى.
Isa ak Moussa yëpp ñëw nañu ziyaar si yaay Amina.
بشرى بالولا.
Kenn ku nekk naan ko yaay Amina bégal, yaa ëmb gën gi mbindeef.
ثم أتتها خيرة النساء.
Ba ñooñu weesoo ba dem, tànneefu jigéen ñi tamit ñëw nañu ziyaar si ka.
في ليلة الميلاد بالهناء.
Keroog bés ba nga xamante ni Moustapha mi ngi gane si àdduna, ñëw nañu di ko ziyaar naan ko ndokkale yaay Amina.
آسية.
Sunu yaay Asiya moo ca jiitu.
مريم.
Ak Maryama.
ما حواء.
Ak sunu yaay Hawa.
وسارة تحترم به الغراء.
Zihil harra. Ak Sarata it ñëw na ziyaar si yaay Amina naan ko bégal, yaa indi gën ji mbindeef.
نادى لسان الحال جهرا جاءنا.
Nee na bi yonent bi ganesee àdduna, da ngay dégg kàddu goodul gis lu muy wax.
اليسر فوزا بعد عسر ساءنا.
Nee na mbégte ñëw na, yomb yomb ñëw na, bànneex ñëw na, gannaaw ba jafe-jafe demee, gannaaw ba naqar demee.
وطافت الأملاك بالمهدي.
Nee na nu jël njol Makka, ëmb ka di ko wërale fan?
في العالم العلوي والسفلي.
Yóbbu ko ci detti mbeer ya ca kaw ak ci biir suuf, fu Yàlla bind Moustapha ñëw na fa. Ñu ne ko Ña fa nekk xam leen ni kii moo tax Yàlla bind leen.
Wala nee na yuarrifuuna kulla xalqillaahi.
Ñu leen di wax naan leen yéen mbindeefu Yàlla yi, xam leen ni kii moo leen gën.
Bi annahu.
Ci moom Moustapha mi.
Bi annahu.
Ci doomu Amina ji juddu tey, doomu Abdullahi gi gën a
annahu akramu xalqillaahi.
Kii mooy tànneefu Yàlla, kii moo gën lépp lu Yàlla bind.
Keroog bi borom ba reeroo ba tëdd Medina juddoo.
Sallallahu ala Muhammad.
Wa tayru.
Nee na ba ci njanaaw yi.
Wal waxshu.
Ak njaa àll yi.
Ma alxitaani.
Ba ci jën ya ca biir géej.
Tabasharat.
Keroog googu ennemi amatul, noonoo amatul, mbañeel amatul. Xam nga lu ca am? Dalal, bégal, gën gi mbindéef ganesi na. Ndokkale, gën gi mbindéef ganesi na. Bégal, njol màkk ñëw na. Amul kenn koo xamante ne daan nga gis sa morom mer, daan gis sa morom tiit, daan gis sa morom daw. Boo ko gisee keroog da nga ko accolade ni ka hani an bil maji, hani an bil maji, marhaban bi nabiyil Mustafa.
Bi mawlidil mufaddalil adnaani.
Nee na ci juddu Moustapha gii nag.
Al mufaddalil adnaani.
Di ki nu tànn, ki nu gëneel, di doomu Adnaan ja.
Alhaashimi.
Bokk ci Bani Hashim.
Safwati rahmaani.
Kii la Yàlla tànn nag, kii la Yàlla segg ba tudde ko al Mustafa.
Wa banat al xawaariqul xariba.
Xam nga lu tax mu tudde ko al Mustafa? Kenn ku nu fi jeex say mbir génn ci sikk. Wolof mooy faral di wax dugub loo ko bees bees génn ci dukk. Dugub loo ko bees bees génn ci dukk, waaye Moustapha Yàllaa ko beesal boppam, kenn du ci génne dukk.
Zaaka al mabarru.
Kii moo a baax.
Wa barrun ma asa abadan.
Nee na kii moo baax te mbaaxam gi day tax na mosul mooy Yàlla ci dara.
Wal abdu an kulli ma aabal wara xaali.
Nee na lépp loo xamante ni nit ki bu ko defee am sikk, bu ko defee am yeddaange, Moustapha loolu sore nag.
Wa baanat al xawaariqul xariba.
Lu tax mosul def lu naan ko lu tax? Moustapha mosul def lu naan ko lu tax. Ba ci ay jaamam yi mu nekkaloon doon ci kër gi, nee na dafa naan la demal nga yeew bëy bële ci misaal, mu ñëw gis ni nga koy yeewee du noonu, du ñëw mukk ca yar ga ak teggin nga yuuxu la ni la waroo ko woon defe ni déedéet, day bàyyi ba nga wane ginnaaw mu ñëw tekki yeew. Boo dee boroom xel yeewu daa ni ah lii de yeewewu ma ko woon nii, xam naa Moustapha fi jaar yeew ko. Gis nga de, bëgguma yedd, bëgguma xas, bëgguma wax dara, waaye man dinaa xam nii lañ koy yeewee.
Lam yajid sayyi'atan bal yud'ifu
hasana.
Wa lam yukhayyib wa lam yangar wa lam yaxuni.
Fala yakunu lahu mithlu wa lam yakuni.
Lam yajid sayyi'atan
bal yud'ifu al-hasana.
Lam yajid sayyi'atan
bal yud'ifu al-hasana.
Yonent bi wa lam yuxayyib wa lam yangar wa lam yaxuni.
Fala yakunu lahu
Def leen nii ci Rasulullahi wa lam yuxayyib wa lam yangar wa lam yaxuni.
Fala yakunu lahu mithlu wa lam
Sayyidina Muhammad wa lam yuxayyib wa lam yangar wa lam yaxuni.
Fala yakunu lahu mithlu wa lam
Wala neena asrat makaarimuhu kullal makarim min ahlil makaarimi burran inda dil binani.
Fala yakunu lahu
Bu ngeen gisee Rasulullahi lam yajzi sayyi'atan bal
yud'ifu al-hasana.
Lam yajzi sayyi'atan
bal yud'ifu al-hasana.
Moom daal walam yuxayyib walam yangar walam yaxuni.
Fala yakunu lahu mithlu wa lam yakuni.
Lam yajzi sayyi'atan Rasulullahi.
Sallallahu ala Muhammad. Xulaamu rasul nee na.
Lam yajzi sayyi'atan.
Nee na mosul fay lu bon.
Moustapha.
Bal.
La fa nekk kay.
Yud'ifu alxasana.
Daf lay fulal yu baax.
Walam yuxayyib.
Mosul sooyloo kenn.
Walam yanhar.
Mosul gëdd kenn.
Walam yaxuni.
Mosul tas yaakaar. Ndeysaan, dafa dëkkaale woon ak benn jigéen ju pànk moom Moustapha. Ndaw si suba su yeewoo bale këram ba mu set, ñëw sotti ci buntu kër Moustapha. Moustapha bu yeewoo gis mbalit mi ci buntu këram, mu bale ba mu set, gas ba mu xóot, maasale. Ndaw si moom def koy exprès, saa yu yeewoo bale bale ba mu set, ñëw sottil Moustapha ci buntu këram. Moustapha it du ko wax lu tax, du ko àkki, du ni ko dama lay boole, déedéet, day bale ba mu set rek gas suul. Ndaw si dëkke noonu, Moustapha dëkke noonu. Ndaw si dëkke noonu, Moustapha dëkke noonu, ba bés Moustapha yeewu gisul mbalit ci buntu këram. Mu ni: "Ah, ana sama dëkkaale bi? Kii de tey gisuma fi mbalit, lu xew?" Mu dem di ko seeti, ñëw fëgg: "Assalaamu aleykum." Ñu ne ko: "Wa aleykum salaam." Mu ne ko: "Man de dama gisul mbalit tey sama buntu kër, may laajte lu xew, lu tax. Ana diw?" Ñu ne ko: "Dafa tëdd feebar." "Anamu?" "Mi ngi ci biir." Mu dugg nuyu ko, ni ko: "Man kat dama yeewu gisuma mbalit, moo tax ma lay nuyu si. Lu la jot?" Mu ne ko: "Dama tëdd feebar." Mu ne ko: "Ah, yal na la Yàlla saafara." Ndaw si jóg ni ko: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullahi. Gëm naa ni yow mii Yàllaa la yónni, ndax jukko ji nit simple, nit ordinaire mënu ko am. Ma lay def boobaak léegi, di la def boobaak léegi, te meroo, xuloowoo, xeexoo, lu dul ñëw di ma seet si tey. Gëm naa ni yaa ma gën, gën ku dul man. Xam nga lu tax? Qad shuqqa jiiman.
Qad shuqqa jiiman.
Fuaadul barri.
Fuaadul barri fi sigari nabi.
Na ñëpp ni Moustapha.
Fi lba'thi aydan wa fi lisraai lil amami.
Walaamu rasul nee na qad shuqqa jiiman, dañu xar dënnu Moustapha, farsi ka leer, farsi ka yiw, farsi ka mbaax ak gëm Yàlla. Kañ?
Qad shuqqa jiiman fuaadul barri fi sigari.
Keroog ba mu nekkee ca kër yaay Xalimatu Saadiya di fa nàmp. Gis nga dey, Moustapha fer na, waaye yaay Xalima bëggu ko delloo yaay Amina, ndax gis na mbégte bi mu àndal, gis na changement bi am ci këram, gis na naataange bi am ci këram, mu xam ni du kenn ku dul njol Màkka. Lii ñu xamoon, bu ñu la joxee doom nga nàmpal ko ba mu fer, da nga koy delloo, waaye moom nag delloowu ko, mi ngi mu téye. Ndeysaan, fa muy nekk di foo ak ay moroomam, malaaka ba ñëw këf Moustapha, beroog moom, xar dënnu Moustapha, génn ca lépp loo xamante ni sikk la, lépp loo xamante ni wàññeent la, daal di ko faat sig leer. Ca saasa xale yi tamit daw si tiit, ni ko: "Yaay Xalima, yaay Xalima, daw sil, Muhammad de am na ku ko fëkk, dem na." Fi wax ji di daanoo, Moustapha ñëw, yaay Xalima tiit, mbokk yi daw si, ni ko: "Waxoon nañ la boobu ba léegi, dellool doomu jàmbur bi, dellool doomu jàmbur bi, balaa ngay bàyyi rek gàcce fekk la ci." Ndeysaan, loolu ca ñetteelu atam la. Moo tax mu ni la qad shuqqa jiiman.
Qad shuqqa jiiman fuaadul barri fi sigari.
Bi mu doonee tuut tànk, am 3 at, la Jibril ñëw xar dënnu Moustapha. Ak kañ?
Fil ba'thi aydan.
Ak keroog ba mu amee 40 at.
Wa fil isra'i lil amami.
Ba làqu ca biir xaaru Xiraa boobu. Jibril fekkaat ka fa ni ka: "Iqra." Mu ni ka: "Ma ana bi qaari." Jàngal. Mu ni ka: "Man nu may jànge? Ana ummiyun, man jànguma, mosuma jàng, mosuma bind, kon nu may jànge?" Xar dënnu Moustapha, def ca leer, def ca ngëm. Moo tax Moustapha loo ko wax benn jàpp na ka te mosul jàng.
Qissatu shaytaani.
Summa gusil.
Summa gusil
bi ma'i zamzam fasdaanat.
Fasdaanat xulal marini.
Gis nga xar boobu nu xar Moustapha, moo tax keneen ku dul moom mëni la luñ la tegoon di nga ni un ba mu des Moustapha.
Aqlun bila fanadin.
Lam yujiz sayyi'atan.
Lam yajid sayyi'atan.
Est-ce que
Yonent bi bal yud'ifu al-hasana.
Walam yuxayyib.
Walam yuxayyib.
Wallahi.
Walam yanhar walam yaxuni.
Moustapha mooy abul faqiiri, bàyyi way ñàkk yi. Waaye nit mosu ko fëgg ni ko Moustapha, mu ni ko ah tey day amuma dawal. Mosul ñëw nga ñëw ni ko Moustapha kër ga dara nekk fa, mun la man ak yow a toll maa ngi nii. Te dama ni daan na toog ñetti fan cin du tàkk këram. Ana ñun ci roy Moustapha?
فهو جواد لم يسد الباب نبي.
Si taqsibuhu alqulubu.
تقصيده القلوب والألباب.
Nee na Moustapha mooy ki ñàkk ki nga xamante ne mosul tëj buntam, dégg koy ñëw mu ne ah kooku de boo demee diwa xam naa day leb see, tëjal bunt bi, tëjal, ni ko nekkuma fi, ni ko damay nelaw, ni ko dama génn. Moustapha mosul wax loolu, damay nelaw, dama génn, sonn naa ci leble bi, sonn naa ci may bi, déedéet. Ndax lan? Ndax kii la ñu yaakaar fii, kii la ñu Yàlla yaakaarloo fii, moom la ñu yaakaarloo fee. Moo tax, moo tax.
Ku ko yaakaar di nga daje.
Wallaahi.
Moom yonent. Waaw waaw. Ana soppey Rasulullah, yonent bi laa xam ne ku ko yaakaar di nga gis moom. Waaw waaw. Ana soppey Muhammadu Rasulullah, yonent bi Yàlla ñu daje moom. Waaw waaw. Ma ne naa jóg lan taxaw ñu sargal Seydina Muhammad, Yàlla ñu gis ak moom yonent. Waaw waaw. Loxo ca kaw, bismil ilaahi, ma fel daje ab way jëme ko ci yonent be yonent. Waaw waaw. Loxo yee soppu dem aljana bëgg dem, soppu dem aljana bëgg yonent bi, soppu dem aljana bëgg, loxo ca kaw, soppu dem aljana bëgg dem sunu yaaram bi, Yàlla ñu gis ak moom yonent. Waaw waaw. Mani daal bu guddi jotee daal ba ñëpp di ñu fanaan ci yonent be yonent. Waaw waaw. Mani daal way bi ñuy way yonent, ñoo ngi koy wayal soppey yonent be yonent. Waaw waaw. Ku sopp Rasulillahi, way bi ñuy way yonent, ñoo ngi koy wayal waa kër yonent be yonent. Waaw waaw. Kon dal ci Mustafa Seydina Muhammad, Yàlla ñu dajeek moom. Jayu leen ci Rasulullah ñi ci Mustafa, yaay jàlle jaam ñi, Yàlla ñu dajeek moom. Ñëw leen Seydina Muhammad, ku sopp Rasulullah ñi Seydina Muhammad. Ana waa kër Rasulullah ñi Seydina Muhammad, xiratul axyaare Seydina Muhammad, abarul abraare Seydina Muhammad, imaam alxaramayni wal masjidayni wal qiblatayni wal fariqayni عالي المنكبين حبل الذراعين شطر القدمين وشطر الكفين.
Sallallahu alayhi Est-ce que Wallahi. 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 Wallahi.
Kenn du borom barrière or ba tëdd Medina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
بل يضعف الحسنات. Yonent bi walam yuxayyib walam yanhar walam yaxuni.
Ya Rasulallah. Ya Habiballah.
Abdoulaye sa baay.
Est-ce que
Hashimay sa maam, Abdu Manaafay sa maam, Xusayay sa maam, Kilaabay sa maam, Murratay sa maam, Kaab mooy sa maam, Luwayay sa maam, Xaalibay sa maam, Fiyaray sa maam, Maaligay sa maam, Nadaray sa maam, Kinaanatay sa maam, Xusaymatay sa maam, Mudrikatay sa maam, Ilyaasay sa maam, Mudaray sa maam, Nizaarin Madino borom guddi gi setu ba Adnaan.
فوجاد لم يسد الباب. تقصد القلوب والألباب.
Walal baabo.
Ngeen dégloo ñu way Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وهو كريم.
Nu mu mel?
يكرم الأحباب.
Est-ce que
ويسترى من قدره الأرباب.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na teey na, laab na, laabal di digal, di laawe biir, di yërëm, di yee ka sigal. Yonent bi sell na, set setal yarook yar aaro, te jub jubal xam-xam la cey maawaa.
Est-ce que
Woyof na toy sëf ba diis gann sëfal ña sëf ba diis leele ca lam am di ëffal. Boo gisee Rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dawul di waaraate ba yem moroomam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day jàngale ka yeete ngir borom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayru xalqillaahi.
Est-ce que
Simple woyof ni toy teg boppam nit te fonk nit ne leen ma yéen ci
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaamu rasulillahi nee na yonent bi tedd na, teey na, lam na laabal di digal ne bi di laawe biir, yërëm di rek sigal.
Est-ce que Sallallahu alayhi wa sallam.
Amul misaal.
Déedéet kay.
Amul misaal.
Déedéet.
Kay.
Quartier général àndaloo neen leen mukk.
Mukk kay.
Ku mel na rasulillahi amul misaal.
Non, non.
Amul misaal.
Déedéet, déedéet.
Mukk, giñ naa loolu laaj ma ci gan Yàlla borom fépp lépp ak ñëpp dil qadari.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad moo tax mu sos fépp lépp ak ñëpp cey jile nit.
Est-ce que
Rasulu rabbil baraya rahmatul bashari.
Est-ce que
Seydina Muhammad moo indi téere bi jommal ñëpp min gu taala woote jiitu ci jaamu Yàlla dil umuri.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaamu rasulillahi nee na ku way tuufu tuufe, ku rëy daal di diin nda doo tuufu doo tuufe kon say mbira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaamu rasulillahi nee na ñu door bismi rabbil wara muxbira si kii gën ku dul moom ku bañ say mbira. Xulaamu rasulillahi nee na ñu yeeteeti ndax ñii nelaw, ndax ñii nelaw, ndax ñii nelaw yeewu boon ni jar ak xel ak nopp ndax seen mbira. Ki lay Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taaha taneefu Yàlla sirran wa jahran ku miim say mbira. Mooy Muhammad. di Ahmad di Mahmoud di Hamidun fahmadullah nga ndax seen mbira.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Sawaun alayna ku gëm lii ñu wax si moom mbaa nga miim weddi yow say mbira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaamu rasulillahi nee na ci lay gaaralu bëkkaneeg gi.
Wallahi.
Xulaam ci lay gaaralu bëkkaneeg gi. Xulaam ci lay gaaralu bëkkaneeg gi. Xulaam di yee ñëpp ak fépp ndax seen mbira.
Est-ce que
Kon xeewal ak mucc booloo Yàlla nekk ci moom ak waa këram ak i saabaam dottikal matari.
Àggale loolu.
Bay ba di Abdoulaye doomi Sheyba.
Ndeysaan.
Taaram ga siiw na war bare Tayba. Seydina Muhammad Kay sa tub Haashim waay su tab su siiw
Cey.
Abdul Manaaf fay bay ba doon raisa. Sëtub Xusay turam wa moo di Zeydu. Doomi Kilaab tur waay
Hakim di wuldu.
Est-ce que
Xulaam nee na doomu Murra ki lay doomu Murrataay doomi Kaab jëmul lu ay di doomi Xaalib xam ka yaa.
Est-ce que
Sëtu Fihir la di doomi Maalik bu Nadar, sëtub Kinaana taangi géer gi ñëpp dar. Moom dal sëtub Xusayma taangi doomi Mudrika.
Est-ce que
Woyal sëtub Iliyaasa waay
sa jar na
ko sallallahu alayhi wa sallam.
Sëtub Mudar doomi Nizaar ca taar ba.
Est-ce que
Doomi ma addien jël na cër Woyal sëtub Adnaana, sëtub Adnaana, sëtub Adnaan mi am ikraam yi
wu
Est-ce que
faf di borom
gallu geek sangu jaam.
Seyduna Muhammad Woyof ni toy, sëf ba diis gann sëfal ña sëf ba diis léeg-léeg calam am di afal.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad Sell na set setal yaroo yaru aaru te jub jubal xam xamle cey maa waaru.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad Moo fonk Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Xam ci moom lu kenn xamul. Ragal kayit baraw ci am lu kenn amul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad moo xam na waafil.
Wallahi.
Man ca yit lu kenn mënul.
Wallahi.
Kii ku ko diir alku bu leen ka def gënul.
Wallahi.
Haramayni.
Wallahi, jërëjëf, macha Allah.
Xayrul quruni qarnuhu billahi.
Wallahi.
Lam yuri qarnun.
Qarno wallahi.
Jéeri yéen a ngi may dellu si ma.
Wa baanat alxawaariqu alxariba.
Nee na keroog bi Moustapha juddoo seen yaram a tàng, waaye il faut que mu delloo si waat leen tuuti rek. Nee na bi njol Màkk juddoo, wa baanatil xawaariqul xariba, nee na gis nga ay kéemtaan yoo xamante ni dafa tumuranke.
Fi layli wal yawmi tuzixu riba.
Nee na ci bés bi nag ak ci guddi gi loo xamante ni dàq na defe naa wala yaakaar naa wala sax sikki sàkka.
Bi shurufaati rajrajal iwaan.
Nee na buur yi fi nekkoon koo ci dem péyam ma ngay rënci rënci.
Wa xamidat lil farisi niiraan.
Nee na waa Faris di waa Perse amoon nañu safara soo xamante ni tàkk na 1000 at. At bu nekk danañ ci yoole benn jànq, safara sa di tàkk. Waaye keroog ba njool Màkk juddoo, safara sa dafa tiit fay daal di doon ndox.
Fa dayishat wa xiidatil buhayra.
Nee na daal di fer, daal di nekk déegu ndox.
Wal mushrikuuna ajazatuhum xayra.
Nee na yéeféer ya, mushrikuun ya, ñoom jommi jaaxle ci lii xew tey.
Wa rujima laxiinu dul kunuudi.
Nee na allainu di Iblis keroog lañ ko dàq, déggatul gisatul.
Ani sama bishubi fil junuudi.
Te fekk na daan na yéeg ca kaw asamaan di déglu, waaye keroog lam fa dégg bés boobu dootu ko nettaleeti mukk.
Wanqalabat ma inkisaari suruuna bi.
Nee na buur yi kenn ku ci nekk lal ba nga tëddoon dafa dammatoo féete la suuf.
Kullil muluki waatarathum miraru.
Nee na nga yeewu fekk lal bi féete la kaw, yow nga féete suuf, nekk lal bi nag léegi.
Wa kubkibat fi kulli al asnaamu.
Nee na ñoom ñëpp seen xërëm yenu amoon dañu dammatoo.
Wantaaba ayna saawata sunaamu.
Nee na waa saawata amoon nañu benn bët, bët boo xamante ni ci lañ daan xool, mu leen di wax lii ñëw ëllëg, ndax nawet bi dana baax, ndax nawet bi dana neex, wala ndax at mi dana bekkoor, wala ci ñoo koy xoolee ca bët boobu. Yàlla bàyyi leen ci.
Pape Cheikh bi nuuri.
Sallallahu ala Muhammad.
Bi nuuri gi, bi nuuri gi, bi nuuri gi. Bakle ya Rasulallah.
Bi nuurihi.
Nee na min ummil qura.
Nee na ba ñol Màkka juddoo da nga seen leer gay jolli jëm kaw asamaan.
Raa unaasahum qusuuru qaysara.
Nee na waa Màkka ñoo ngay gis ak waa Faris
Wa maala wa maala kenn du Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa maala baytullahi bil arkaani.
Nee na Kaaba ga ma ngay jaayu min tarabin.
Min tarabin.
Ngir kontaan.
Min tarabin.
Ngir neey.
Min tarabin.
Ngir neex gu mu neex.
Min tarabin.
Ci juddu Moustapha.
Ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Min tarabin. Min tarabin. Nee na mi ngee jaayu ndax lan? Ndax yëg na ni Moustapha gane si na àdduna.
Wala nee na sal jaddahu Ilyaasa fi sulbihi.
Nee na demal laajal maam ja Ilias.
Kaana yulabi jëratan li rabbihi.
Nee na buy wër Kaaba gi nan labbayk allahumma labbayk, am lu koy wuyu ci ndigg li naan ka labbayka la sharika laka labbayk.
Qifu maan.
Nee na xifu, ñi jàngul mooy jóg leen.
Qifu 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 maan li mawlidil muxtaari.
Nee na bu leen ko diis diisal, bu leen ko tayal, màggal leen juddu Moustapha.
Qifu maan li mawlidil muxtaari.
Ndax kii kat bu dul woon moom du nu am.
Muazimina xiiratal axyaari.
Bu dul woon Moustapha, li ngay lekk ba mu neex nga naan lii neex na, Moustapha wa tax du neex.
Xulam nee na nabiyuna.
Bu dul woon Moustapha, dama ni leeraay gi du leer ba nga mën gis li ngay wax.
Xulam nee na nabiyuna.
Dama ni bu dul woon Moustapha doo yëg ba neex ba naan askay neex na.
Xulam nee na nabiyuna.
Bu dul woon Moustapha doo dund bay wax dara.
Nabiyuna, nabiyuna, nabiyuna. Màggal leen ya Rasulallah.
Nee na kii mooy sunu yónnent, kii la nu Yàlla yónnee ñun.
Nabiyuna.
Xam nga lu tax ñu war ko fonk? Laqad manna Allahu ala almuminin iz baasa fihim yatlu alayhim. Jërëjëf, yéen a neex a nekkal.
Nabiyuna, nabiyuna, quartier général nee leen ñi nabiyuna.
Nabiyuna wallahi.
Bakk leen ya Rasulallah.
Yàlla nee na man maa leen seet, seppi leen, tànn leen, jagle leen Moustapha.
Nabiyuna.
Laqad man na la wax de, xam nga luy man na mooy jagle. Yéen ñëpp ngeen toog, ma jox kii, jox kii, jox kii, jël bi gën a duuf, gën a duun, gën a baax, gën a rafet, gën a neex, ma ne yow laa ko jagleel.
Nabiyuna, nabiyuna daal, nabiyuna.
Moo tax
Way la leen ma ya Rasulallah.
Moo tax xulaamu rasul ni la tafaxar in kunta fi xayri ummatin bihi uxrijat linnaas naahika min faxri. Nee na kon puukarewul, ngand ngandulul, yëgatil mbagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li nga bokk ci xeetu Moustapha moo tax.
Nabiyuna Oustaz Modou Fall sa waaja Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Woowe nan ko nabiyuna, woowe nan ko umdatuna, woowe nan ko qudwatuna, woowe nan ko xiyaasuna, woowe nan ko shafiuna, woowe nan ko rasuluna, woowe nan ko ni'matuna, woowe nan ko hadiyatuna, woowe nan ko sirajuna, woowe nan ko shafiuna, Woowe nan ko akramuna, woowe nan ko malaaduna, woowe nanu ko sirajuna, woowe nanu ko hadiyatuna, woowe nanu ko atqaana, woowe nanu ko umdatuna, woowe nanu ko rasuluna, woowe nanu ko sayyiduna.
wallahi, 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 yëpp moom la. wallahi, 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 Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyuna.
Zul mu'jizaat.
Nabiyuna, nabiyuna, nabiyuna. Bakkal leen ma ya Rasulallah.
Nabiyuna. Di sunu waajaa nga tëdd Madina too nabiyuna.
Nabiyuna.
Way leen ma ya
Rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyuna.
Zul mu'jizaat al-aali.
Umdatuna, qudwatuna, wasilatuna, farhatuna.
Wallahi.
Nabiyuna.
Wallahi.
Kii mooy ruuxuna.
Est-ce que
Nabiyuna. Kii mooy shafiuna.
Est-ce que
Nabiyuna. Kii mooy maljauna.
Wallahi.
Nabiyuna. Ñun de rajauna.
Est-ce que
Nabiyuna. Kii daal daaminu amrina. Yee nabiyuna. Way leen ya Rasulullah.
Nabiyuna dhul mu'jizati al-ali.
Wallahi, xayrul waral mahmud.
Xayrul waral mahmud dhul maali.
Dama ni
fa huwa xiyaarun.
Maa ngi woon ci tafaxar tuuti, après nga dellu si waat fa huwa xiyaarun min xiyaarin min xiyaar.
Tafaxar bihi in kunta fi xayri ummatin.
Xulaam nee na puukarewul, ngand ngandulul, waneel sa bopp, fëggal sa dënn ni maa gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax li nga bokk ci xeetu Moustapha.
Bihi uxrijat linnaasi naahika min faxri.
Ndax ci xeetu Moustapha la ñu génne lépp lu Yàlla bind. Loolu doy na puukar, doy na ndam. Dellu.
Kafa bi fadlihi. Kafa bi fadlihi.
Wa ulwi qismihi.
Wa ulwi qismihi.
An qarra nasmahu
an qarra nasmahu aljalila bismihi.
Xulaam nee na kafa li fadlihi, ngëneel doy na sëkk. Wa ulwi qismihi, ak cëru Moustapha kawe gi mu kawe, boo ko bëggee xam, nee na xoolal an qarra nasmahu aljalila bismihi. Boo nee ashhadu an laa ilaha illa allahu, loo cay teg? Wa ashhadu anna muhammadan. Yàlla nee na boo ko teqalee bëgguma. Ngay jaay ngëm, di jaay tawxiid, di jaay wéetal Yàlla, ba nga ni man ashhadu an laa ilaha kese laay yem. Yàlla nee na jëlal sa ashhadu boobu nga yóbbu fële soxla.
Yàlla santaane wéetalam.
Cey gii nit.
Moo fab ji turam wala nkaleeg turam ca jiini.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya rasulallah, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya habiballah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya nabiyallah. Dégg na Muhammadun.
Est-ce que
Dégg na Ahmadun, dégg na Hamidun, dégg na Mudassirun. Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg na Muzammilun, dégg na Taha, dégg na Yasin. Ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy alamul huda, di alamul iman, di alamul yaqini. Seen soppe ba Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy nabiyun, rasulun, abdun karimun. Seen soppe ba moom mooy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tedd na, teey na, laab na, laabal, di digal, di laawe biir, di yërëm, di yiree ka sigal. Sayyiduna Muhammad sell na, set setal, yarook yar aaru, te jub-jubal, xam-xam le cey maa waaru. Sayyiduna Muhammad keey roy waay wi, roy ko bañ gam-gam le, julli ci moom sëlmal, te woy ko xamle ci Mustafa, ci Muntaqa, ci Mujtaba. Kii ku ko way am martaba.
Fa huwa xiyaarun.
Fa huwa xiyaarun.
Min xiyaar.
Min xiyaarin.
Min xiyaar.
Min xiyaarin.
Xayru xiyaar.
Min xiyaarin xayru xiyaarihim li xiirati diyaar.
Nee na fa huwa xiyaarun, ma daaneel. Nee na moom la Yàlla tànn. Min xiyaar, génne ko ci ay tànneef. Min xiyaar, génne ko ci ay tànneef. Waaye nag xayru xiyaarihim, muy tànneefu tànneef ya. Waaye fan la jóge? Min xiirati diyaar, ca kër ya gën ca kër ya. Yéen a ma ko gën xam. Fal urbu xayru unaasin, lu ca topp wa huwa fihim. Wallahi nee na fal urbu xayru unaasin. Nee na arab yi ñoo gën ci lu Yàlla bind. Nga nangu ak nga bañ, arab la gën. Nee na moom nag ñu bokk ca tànneefu arab ya di waa Quraysh. Ku dul Quraysh, Quraysh la gën. Moustapha génn ca biir Quraysh, doon gën ca gën ya. Ndax la nag ay waajuram ci wàllu kër ndey ak wàllu kër baay Mosuñu def luñ ni acam. Yaay Amina ak sunu baay Abdullahi mosuñu def lu ñu naan acam. Ca jaahiliya ga nag, ndax kat yonent bee ni xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islaami. Ñi leen gënoon démb ba lislaam dikkagul, tey ñoo leen gën. Moo tax mosul def lu tax. Moo tax ñun la xayruhum xayru xiyaarin li xiirati diyaar. Ca kër ya gën, ca kër ya la Moustapha juddoo.
Set na ci biir wecc. Jigéen it laab na. Askan wa it noonu, mayam it xaab na.
Wallahi.
Xulaam nee na maamam ya ñëpp a laab te am manoore ne bi ngir dara jaam ja keey borom jala.
Wa kullu jaddin xiira.
Est-ce que
tasharrafu bihi wa bizaxir.
Xayrul baraya.
Akramul akarimi.
Akramul akarimi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadun nuxbatu nasliha.
Wa rasulun hashimiyun abtahiyun Qurayshiyun.
Pape jëlal.
Barakallah.
Jërëjëf.
Am nañu mbégte. Dégg nga lii, dégg nga lii, dégg nga lii, dégg nga lii.
Sallallahu alayhi.
Cey xulaamu rasul.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Est-ce que
Ah, Cheikh Abdou Khadir. Alaaj Pape.
Loolu neex na de.
Tey yaakaar naa ñi bëgg yonent bi.
Mais introduction la woon.
Kenn ku ci ne am na loo yëg ah.
Wallaahi, ma ne lii introduction la woon.
Dañuy ubbi rek.
Waaw, ubbi rek la woon.
Ubbee bi la. Ndax rasulullahi la ñu ubbee, moom la ñoo tëjee.
Wallaahi.
Moo ne ci cat li, moo ne ci tàmbali bi, ne ca cat la. Moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, muy ëwwalu, waaye mooy aaxiru. Waaw, ñu nag ñooy waa kër xulaamu rasul. Xulaam nag kiimtaanu borom bi subhanahu wa taala rek.
Kese.
Kenn jàngalu ko. Lu mu wax ko rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki bind lii nu doon way, ki ko bind dundam yëpp yonent bi la. Moom mu ni maay bëkk néegu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekkoon kéemtaan moom xulaamu rasul. Boo ko ñuuxoo jege ko, da ngay dund yonent bi. Dootoo bëggati, dootoo yëgati lu dul rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa
Ñoom ñuy yëgunu leen lu dul yonent bi.
Wallaahi.
Waaw, waa kër xulaam, yonent bi moo ne ci seen biir.
Wallaahi.
Waaw, Cheikh Abdou Khadre, jërëjëf. Réew mi, àdduna bi ñëpp bég nañu. Yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi.
Allahumma.
Alaaj Jéeri, bég nañu yàgg sama gaa yi tëdd. Alaaj Pape Cheikh.
Macha Allah, defe naa loolu ubbite la rek.